Ci Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yu tedd yi ànd ak ñun ci seen chaîne bi di Benno 28, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel te di leen balu ak fas yéene ñëw àndaat ak yéen ci seen jataay bi di xelalante. Waaye balaa booba, ñuy ñaan mboolem ñi nga xamee ni ñooy ànd ak ñun ci waxtaan yi, ñu man di abonné tey partager vidéo yi ngir waxtaan wi gën a mën a yaatu. Ñuy yëkkati kàddu yi njaalatem jëmale ko ci umma islamiya gépp, rawatina yoonu murit, rawatina njabootuk Sëriñ Masamba Mbakke, waaye njabootuk Sëriñ Modou Fati Xëri, ci wàccub liggéeyub Sëriñ Abdou Lahad Mbakke moom Sëriñ Modou Fati Xëri. Ñu koy ziar Sëriñ Fallu Mbakke mi nga xamee ni mooy xalifa Sëriñ Modou Fati Xëri, waaye di ko ziar Sëriñ Modou Kara Mbakke. Bu ñu ko ziaree Sëriñ Modou Kara, mel na ni ziar nañu ko mboolem waa Daaru Karim gépp. Mu nekkan ku baax, ku am yitte, ku mën a jokk ak mbokk, waaye ku mën a rafetal, ku taxawu lool mboolem lu aju Sëriñ Modou Fati Xëri, te lépp mu teg ko ci ak taalibe ak bëgg lu baax. Jëmm ju mel noonu nag, kon su wàccee ab liggéey, bala ñoo dugg ci waxtaan wi, faw ñu ziyaare ko mboolem umma islamiya gépp, waaye di ko gën a jagleel nag njabootuk Sëriñ Modou Fati Xëri. Yàlla na ko Yàlla wanale ak waajuram mu sell wa Sëriñ Modou Fati Xëri, wanale ko ak ki nga xamee ni moo di Sëriñ Massamba Mbakke, waaye wanale ko ak Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Allahuma amin. Mbokk yi, ñu del si waat fas yéene ànd ak yéen ci seen jataay bi di xelalante. Xelalante ci suñuy comportement, xelalante ci tolluwaayu réew mi, waaye xelalante ci lépp loo xamee ni si askan wi moo ko bokk, ñu war koo sàmm, war koo aar ba kenn ku nekk gis ci sa bopp. Tey nag ñu fas yéene ñëw ànd ak yéen ci waxtaanu xelalante ci béréb boo xamee ni ñun ñi ñépp kenn ku nekk am nga fa wàll. Yàlla na nga ci yéex a jot, te boo si jot mu fekk la ci lu neex buur bi subhanahu wa taala, muy armeeli Albaqiya yi nga xamee ni moo nekk fii ci Touba Mbakke. Armeeli Albaqiya di xalaat bu bàyyi ko wan ci Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Mu nekkan boroom gis-gis bu sori, nekk koo xamee ci itam bariwaana lu mu daan sóoraale lu egseegul, di ko waajal, du ngir boppam waaye ngir génération bii di ñëw. Bu doon ci baatum nasaraan, dañu naan dafa nekkan visionnaire moom Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Jamono yi muy xalaat armeeli Albaqiya, ñu bare bari jaaxle woon nañu, ndax jàppoon nañu ni armeel yu jëkk yii xel xalaatul di ko fi bàyyi di dem fareen. Waaye jamono di dox ba tey ñépp xam ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké su amul woon xalaat bi, kon jafe-jafe mën naa am. Armeeli Albaqiya atem liggéey bu tol noonu, ñu xam ni ay jullit di taalibe di baroomi xam-xam ñoo xamee ni si njariñu dëkk bi ak njariñu yoon wi moo leen ñor guddi ak bëccëg, ay waroomi loxo yu set ñoo xamee ni si kenn du gam-gamle seen gëm Yàlla, kenn du gam-gamle seenu taalibe, si loxo yu mel noonu la war a nekk su fekkee ni lañ ci yittewoo fas yéene nañu ko cee am. Ba looloo waral 11 weeru yonaay 2014 ci la ñu jot liggéey bi, ñoom waa daaira Muqaddamatul Xidma. Dinañ ci ñëwaat ci kanam, daaira boobu mooy lan ak taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñoo ngi koy def wuutu ci mboolem taalibe Serigne Touba yépp. Muy ndigal lu bàyyi ko woon nag ci Serigne Touba Serigne Sidi Muxtaar Mbakke, jox leen ñu war a saytu lii nga xamee ni si moo di armeeli Albaqi. Armeeli Albaqi te mbokk yi, ñu jàpp ni armeel yu yaatu la, ndax toll na ci 45 hectares, muy 45 hectares. Kon yaatuwaay bi moom kenn gam-gam lewu ko, doonte que nag par rapport ak mbooloo mañ fay indi jamono ju ne, xam nañu ni Yàlla rek mooy ki man te Yàlla rek mooy ki sañ.
Ku ñuy wax Serigne Massayer Ndiaye di taalibeb Serigne Cheikh Awa Balla moom Cheikh Mouhamad al Fadal, Yàlla defal na ko tawfiiqu, l'histoire saxal na ni moom la ñu jëkk a rob ci armeeri Albaqia, muy Serigne Massayer Ndiaye di taalibeb Serigne Cheikh Awa Balla moom Cheikh Mouhamad al Fadal. Yàlla dogal naatem Serigne Mountakha Mbacké mii, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd lool wu xànd ak wér yaram, mooy ki nga xamee ni moo ko jullee woon. Boobaak léegi mbokk yi, mën nañu ni 11 at ñoo ngi jëlee ay néew fu nekk bitim réew ak ci biir réew mi, waxtu wu nekk nag ci weer wu nekk di ko indi ci armeel yi Albaqia. Ba tey mën nañoo jàpp ni lim bu takkoo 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 takku ci ay góor ak ci ay jigéen ñoo ngi foofu tëdd ci armeel yi Albaqia. Du jar ñuy dugg ci détail bi ak mu nekk la ñu forob, waaye bu ñu jëlee at mii ñu génn rek muy 2024, mën nañu ni tolloog 12,392 rob nañ ko fa. Góor ñi di 5,896, jigéen ñi di 6,296. Kon lii lu tolloog 12,392 rob lañ ko fa ci 2024 bi. Te nee naa la armeel yi ci atum ren mii ci la fonctionné muy 2025, lu tolloo ak 11 at. Kon la fa tëdd tey kenn xamul nu mu toll, te ñëpp yaakaar moo leen fa andi. Waa daayira Muqaddamatul Xidma taxaw fa taxawaay bu am solo, taxawaay boo xamee ni fa tabaarakallahu, xam naa ndimbalul Yàlla moo ci tàbbi sax, waaye jamono bi léegi ni mu lëje ak ndëgg sërëx yi ni mu baree ak pexe yi ni mu baree, waaye ñu taxaw guddi ak bëccëg, du ñu sonn, du ñu tàyyi, ngir bëgg képp koo xamante ci ñoo ngi ko fay indi rek mu nekk koo xamante ci aptu na ngir mu tëdd ci dëkk bu sell bii di Touba Mbacké. Jafe-jafe yu nekk nag ñu ko ciy jànkoonteel, waaye nee naa waa daayira Muqaddamatul Xidma Yàlla defal na leen tawfiq, kenn ku ci nekk mat na imam te mën ngaa yorum réew. Nit ki nag bu fekkee ne mat na imam, loolu mooy dégg na diine. Su fekkee ne mën naa yor am réew, loolu mooy xam na addina. Mbooloo mu mel noonu nag bu ñu dajee yéene ji di jenn, yaakaar naa faw Yàlla defal leen ndam. Moo tax ci wàllu sélection bi ñu def, danga naan Yàlla rek mooy buur, ndax sélection la boo xamee ni si amatul luñ ci yokk, waaye ñu ko séqatem amul kuñ ciy génne. Nga xam loolu la ñuy wax jaami maani. Loolu nag saa yu amee ci mbooloo faw ñu rafet njort ci ñoom. Ñu tëral ay sartatem ni képp ku andi sa néew boo xamee ni si ma ngi bàyyi ko hôpital te Yàlla dogal du borom ñaari tur yi, boo ñëwee andil certificat de décès boo xamee ni si ab médecin moo ko bind, wala nga andi permis boo xamee ni si ma ngi bàyyi ko ci mairie ba nga jógee. Bu dee nag koo xam dafa bàyyi ko ci ab quartier te faatu ga di faatu naturel boo xamee ni si xel nangu na ko, chef de quartier bi moo koy jox attestation boo xamee ni si mairie bi dëppoo na si, ñu jox la permis nga doog ko faa sañ a mën a denc. Waaye ànd ak loolu lépp nag, liggéey boobu muy teeru néew yi, waajal leen, équipe ba fa nekk ku ne xam na ni am na matériel boo xamee ni si aajo woon nañ ko. Te taalibe Serigne Touba yi li ñu xaman ci ñoom mooy lépp lu Serigne Touba soxla ak lépp lu dugg ci liggéeyu Serigne Touba ñu def ci la ñu mën, ndax am nañu ay bureau, am nañu fu ñuy enregistré, kon soxla nañu ay ordinateur, am na fa waaye du doy. Ay raami kayit soxla nañu ko, am nañu ko waaye du doy. Ay cartouche lu mel lu ñu photocopier yooyu soxla nañu ko, waaye itam bépp jumtukaay boo xamante si bureau doo koy am soxla nañu ko. Ndax ay nit lañu yoo xamante si du ñu wër di wax, wala boog ñan war a waxal la ñuy waxal, waaye li ñuy liggéey ñun ñii la ñu koy liggéeyal, te amu ci kenn koo xamante si di taalibe Sëriñ Tuubaa bëggoo boo faatoo ñu andi la foofa. Kon nga fexe nag ba jumtukaay ba nga xamee ni si ñoo ngi fay liggéeyee saw ñaq dem ca, bu ëllëgee mu seere la, loolee itam lu am solo la. Te jamono bu nekk nag ñoo ngi jël sunu alal di ko def feneen, na am fa ñu koy def, mën naa am lu neex Yàlla la, waaye nag lii mooy këru dëgg, te it ku dem da nga ko fay fekk. Kon taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xamee ni si Yàlla man loo leen ko, nañ xam ni waa Muqaddamatul Xidma du ñoom ñooy wër di wax, waaye nag ay ordinateur luñ xaaje wala, ndax ku ne xam na ni Touba dëkk bu tàng la te xam nañ machine buy daw. Ay raami kayit itam guddi ak bëccëg ñoo ngi bind, te la ñuy bind néew yéen fi indi képp la ñuy bind lu tax seenu nekk yiwén. Lu mel ni ay cartouche ak jumtukaayu bureau itam yooyu yëpp aaje woon nañu ko ñoom waa Muqaddamatul Xidma ci liggéey bu am solo boobu nga xamee ni si moom la ñuy def foofu ci Albaqiya. Ku ne xam na ni Touba Mbacké dëkk la boo xamee ni jamono bu ne dañu fi coow wàllum ndox. Looloo waral waa Muqaddamatul Xidma ci ànd gu ñu ànd ak seeni partenaire ñu fexe ba armée Albaqiya yee ñu def fa forage boo xam ne si bu mucc ayib la, ndax yàgg nañoo dégg ñu naan armée yi manqué na ndox, manqué wul ndox, coow li bari lool ci dëkk bi. Forage boobu itam waa daayira Muqaddamatul Xidma bi ma wax ñoo ngi lëkkaloo ak daayira Masalikul Jinaan bu Touba Toulouse.
Ak waa Touba xëpp ndox bu neex, di ay kàngam yoo xamee ni si dañuy yëngutu ci wàllum ndox, am ci expérience lool. Idée bi itam muy xalaatu forage bi bàyyikuwul ci Muqaddamatul Xidma, déedéet, ma ngi bàyyi ko woon ci waa daaira Touba Toulouse bi nga xamante ci am nañu xalaat bi ñëw ci sëriñ bi. Sëriñ bi moo doon jox ndigalul ñu yaatal ko. Loolu moo waral ndax ñoom ñoo ko bëgg a def. Waa daayira Muqaddamatul Xidma nag ci la commencé jokkoo ak ñi am expérience, ñi xam wàllu ndox ak ñi nga xamante ci ñoom la ñu seqal liggéey bi, mooy ku mel ni Maa ur Rahmati, waa OFOR ak mairie bu Touba. Jamono joojoo tam seenu xalaat ñoom ña ca ëpp mooy mu nekk mini forage, forage bu ndaw. Waaye ñoom ñëpp ñu maase wax ni mini forage bi ay jafe-jafe yu baree baree bari lay jànkoonteel, ndax benn fañ ko war a def dafa jege ab sën, ñaareel bi dafa jege ay armeel, te mini forage kenn ku ne xam na ne napp bi soriwul, boo defee 50 mètres rek war nga koo mën a am. Loolu nag dëppoowul ak dend ki armeel, dëppoowul ngir ab sën. Ñoom ñëpp ñu d'accord ci. Ci la ñu jokkoo ak waa Touba xëpp, ñi nga xam ne ci am nañu xam-xam lool ci wàllum ndox. Ñoom itam ba ñu dikkee même idée boobu la ñu am, xam ni mini forage baaxul foofu, ndax napp bi muy jógee du napp boo xamante ni mooy bi gën. Ci la ñu nag am xalaatum ñoom ñëpp fexe ba dem ci napp bi nga xamante ni moo gën, te ci la forage dëkk bi yëpp nekk. Loolee nag ci ñaari yoon lay am, waaye ba ca gën a jege mooy faw ñu gas lu tolloog 190 mètres jàpp 200 mètres, maanaam 190 mètres jàpp 200 mètres ci la ñu mën a amee forage boobu. Ci la ñu bind demande autorisation ci état bi, waaye demande d'autorisation bee itam doyul. Mboolem bilan bu ñu defan dafay daal di yokku, mooy la ñu war a na fay gaskat bi, matériel bi lépp day yokku, ndax bu njëkk mini forage moom la ñu programmé woon. Ci la waa Touba xëpp ndox mu neex daal di bind demande bi ci turu daayira Muqaddamatul Xidma. Bi nga xamee ni ci dem génn na, ñu jublu ci liggéey bi, muy liggéey bu xaw a am jafe-jafe ndax frais yi gën naa yokku. Waaye itam saa yoo xamee ci àgg nañ ci napp bu ndaw bi dañu koy sakk ba ni ñuy tolloo ci 190 mètres jàpp 200 mètres ci la bënn. Wàllu gas bi ak la ca aju yépp frais nañ ci lu tolloo ak 27 millions lépp, ngir bëgg képp koo xamee ci indi nga sa néew Touba doo am jafe-jafe ndox. Lu jiitu ñu koy tàmbalee itam amal nañu étude bu mag ngir mën a fexe ba am forage boo xam ne ci benn forage du ko gën ci Touba, boo xam ne ci day am château d'eau bu mag, am trois énergies muy courant solaire ak groupe, am logement tam ngir gardien ba fay nekk, am machine buy tàkk di fay di noppalu, saa yu château d'eau bi feesee mu taxaw, bu wàññi ko mu taalaat boppam, du ñu am problème mu wàllu courant. Waaye pompe bu ndaw itam moom lañ ca def, muy pompe boo xamee ni 30 mètres cubes la par heure, di 30,000 litre par heure, ndax moom la attan. Jamono yi nga xamee ni ci nekk egsi nañu foofu, ñu commencé di gëstu ay partenaires yoo xam ne nañ mën a ànd ak moom ngir mottali liggéey bi. Ci la murid Serigne Touba yi, ñayi xare yi di ay jàmbaar di waa Touba ca kanam ñëw jàpp ca liggéey ba, ñu jox leen plan bi, ñu fas yéene koo àggale. Àggale baatam muy forage boobu du wàllu château d'eau, waaye ñetti bande lañ fa programmé, ndax nee naa la ma ngi war a génne lu tolloo 30 mètres cubes par heure. Ñetti mband lañ fa programmé, benn bu ci nekk 10 000 mètres cubes par heure, boo ko boolee mooy li château d'eau bi war a def. Ñaar ya nag sotti na, benn bi moo ci des. Wàllu installation itam ngir ndox mi mën a dem ci fa ñuy sange néew ya ak jàkka ja ak bureau ya, ndox mi itam mën a dem ci réseau bi, ñu programmé ay robinet ci mboolem ñeent koñ yi Albaqiya, génne robinet yi ci biti ngir ña nga xamee ni si ñoo dëkk ca wet yooya man saa root, man saa jëriñu. Loolu ci la ñu toll, ndax bëgg nañoo bàyyi xel waa koñ ba bu baax a baax a baax a tamit. Nga xam ne léegi la ca des rek mooy wàcce ndox mi ci réseau bi ginnaaw bu courant bi ñëwee, ndax courant ba ñëw na, dugal pompe yi, yéegal mbànd yi, dugal ndox mi ci réseau bi. Looloo itam maa ngi ci diggante Serigne Fallou Ndaw di murid sadiq bokk ci waa Touba xëpp, nga xamee ni ci def na ci alalam, def ci ak jotam, def ci léppam, ànd ko ak waa Touba ca kanam. Loolu nag di taxawaay boo xam ci murid Serigne Touba yépp war nañ koo xam, war nañ koo xam, gën a bàyyi xel kuréel yi nga xam ñoo fi nekk di liggéeyal Serigne Touba, muy bu mel ni Muxaddamatul Xidma boobu, waaye bu mel ni Touba ca kanam googu nga xamee ci moom itam nee naa la ñëw na jàpp si jàpp bu am solo, wuutu si mboolem taalibe Serigne Touba yépp. Muxaddamatul Xidma nag buñ jël si wàccee ci ñoom, seen liggéey yëmul ci armeel yi, ndax ku ne xam na ni lépp lu aju ci jumaa ji ñoom waa daayira Muxaddamatul Xidma ñoo ko yore, di ci taxaw taxawaay bu am solo lool guddi ak bëccëg. Te ku ne xam na ni jamonoy communication la ñu nekk, waaye Liggéey bañ cay def tey, yaakaar naa bu fekkee nekkuñu fa, mën naa demee neneen. Nga gis weeru koor ni waa daayira Muqaddamatul Xidma di taxawee, gis màggalu Tuubaa, gis gàmmu màggalu Tuubaa, jamono bu ne kenn ku nekk yaa ngi xool noo dalale say kan ak noo jàppale say gan. Waaye xoolal waa daayira Muqaddamatul Xidma, taxawaay bu am solo bi ñuy def, gedd seeni kër, gedd seen lépp, nekk ci jumaay Sëñ Tuubaa ja. Weeru koor kenn ku nekk yaa ngi xool noo toogee si kër ndogu ndogu lu neex. Waa daayira Muqaddamatul Xidma nekk ci jumaay Sëñ Tuubaa ja di teeru gan yi, di leen teral. Kon mbokk yi, daayira Muqaddamatul Xidma, képp koo xamante si bëgg ngaa liggéeyal Sëñ Tuubaa, bunt boo mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa ma ngi noonu. Seenub liggéey itam ñu bari dañ koo jàppee weeru koor ak màggalu Tuubaa, waaye dara gënu ci rëy armeel yi nga xamante ci guddi ak bëccëg ñoo fa nekk di ko saytu. Te bu dul woon ak ñoom ba léegi dégg nañ fa lu rëy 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 rëy. Te li ñuy xam te duñu ko wax moo ëpp fuuf li ñuy xam di ko wax. Kon na taalibe yépp xam ne fa ñu nekk ñun lañ fa nekkal. Kenn ku nekk xool noo leen jàppalee. Ku mënta yéeg nag war a mën a bës ku daanu. Képp ku bëgg a ànd ak ñoom liggéey bi, boo demee sa jumaa ja, boo laajtee dinañ la teg ci loxo yu wér, nga ànd ak ñoom liggéey bi ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Ndax nag ñun ñi ñépp ci seeni loxo la ñuy mujj. Kon bala ñoo tàbbi seeni loxo ñu leen di yóbbu Baqiya, nañ fexe ba jiital fa loo xamante ci bu ëllëgee buñ demee fekk ko fa. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaan nag ngeen gën a wéy di abonné tey partagé ngir liggéey bi gën a mën a yaatu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.